Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, taalibe yi ñu ngi lay nuyu.
Sëriñ bi, waa daayira bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant.
Di la sant.
Ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm.
Di ci teg Soxna Faal.
Di ci teg Soxna Faal.
Soxna fa Ami.
Ak Soxna Ami Mbàkke.
Ami. Waaw, Ndey Ñang.
Ak Soxna Ndey Ñang.
Ak ñi topp ci gannaawam ñëpp.
Ak ñi topp ci gannaawam ñëpp.
Di ci teg sëñ Achille Gueye.
Di ci teg sëriñ Aziz Gueye.
Président bi.
Président fédération bi.
Ak ñi ma àndal ci liggéey bi ñëpp.
Ak ñi mu àndal ci liggéey bi ñëpp. Muy mag.
Muy gone.
Muy ndaw.
Muy jigéen.
Muy jigéen.
Ñi ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Leen dajale woon ak di ko siyaare.
Li dajal di ko siyaare nag.
Mi ngi nii.
Waaw, mi ngi nii.
Ñu ngi lay ñaanal.
Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal.
Gudd fan.
Gudd fan.
Gu ànd ak wér-gu-yaram.
Gu ànd ak wér-gi-yaram.
Ak say taalibe.
Ànd ak say taalibe.
Te Yàlla musal ci ndog.
Te Yàlla musal nu ci ndog.
Musal ci pakku yi fel.
Musal nu ci pakk yu fel.
Ci seytaane.
Musal nu ci seytaane.
Amal ci lu mu nax nax na Yàlla ci génne génne say taalibe.
Lépp luy nëx-nëxal, Yàlla na ci Yàlla génne génne ci say taalibe.
Ci barkeb sëñ Baara Mbàkke.
Ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Waaw, man nga.
Kon asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abdou Karim ak mboolem ñi mu àndal, di Serigne Abdou Aziz Gueye, président fédération bi, ak Serigne Abdou Dieng trésorier, ak mboolem secrétaire yi ak trésorier yi, commissaire au compte yi ak ñëpp. Mu ngi leen di nuyu, di seereel ak cantam ci sëriñ bi. Sëriñ bi moo may jàppale, dimbali ma, waaye lott naa ci. Di ñaanal sëriñ Abdou Aziz Gueye mi ko daan def ak sëriñ Dame Fall, yal na Yàlla yokk seen leer ci barkeb sëriñ Baara, te fañ nekk yal na leen dàqal fii ñu jóge ci barkeb sëriñ bi. Seen liggéey yàlla nay dox, yàlla nay dox di wéy. Taxawaay bi ñu amoon ci kër gi yàlla nay dox di wéy ba faw, te sëriñ bi yàgg suñ kanam, ni yàgg ci sa gannaaw. Kon leetar bi rek moom bay Abdou Karim li mu joxoon moo nekk nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Di kilifteefu sëriñ Abdoul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Abdou Karim Kebe mi ngi sant ci di la jot li cant ak nuyoo mbooloo mi mu àndal, di la ko seereel, di sant mbooloo mi ñëpp, di sant sëriñ Abdoul Aziz Guèye, président fédération. Mi ngi sant Soxna Fall Mbàkke, di sant it cant goo xam ne amul fu mu yem, amul fu mu am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Mi ngi santit maam Ami Mbàkke, di santit maam Faati Mbàkke Baye Daam, di sant soxna Saynabu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di sant soxna Ndey Ñang ci mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom la jiite, nga xam ne ñooy daayira Daaru Tanzil. Nee na mi ngi sant jigéen ñi ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoo topp ci moom ñëpp, di sant waa daayira bu ndaw bi ci njiitul sëriñ Abdou Aziz Baara Guèye. Ñoom itam wax dëgg seenu njàmbaar ku ne xam ne ko. Nee na mi ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ndax ay ndaw nañ yoo xam ne wax dëgg am nañ pësteef ci sëriñ bi. Yàlla na sa pësteef bi yàgg te sëriñ bi yàgg suñ kanam te wér ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Di ñaanit cant gii nga xam ne moom la ñuy def tey, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha, yàlla na sa borom jotale ko ci mook njaboot ga ak wayjur ya yépp ci barkeb Cheikh Mouhamadul Lamine. Nee na mi ngi sant waa daayira bu ndaw bi ci njiitul sëriñ Abdou Aziz Bara Guèye, cant gu amul fu mu yem. Nee na mi ngi sant góor ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi, di sant waa Touba gépp ak fu waay mën a nekk ci bokk ci liggéey bi. Nee na mi ngi lay jotali ak cantam. Di santit waa Mbàkke Bawal ci njiitul sëriñ Abdou Aziz Ndiaye, di santit ci njiitul sëriñ Abdou Aziz Ndiaye, di sant waa magasin Baye Daam ci njiitul sëriñ Amar Kane, sëriñ Amar Kane, di sant sëriñ Saliou Sall ak mbooleem waa Tindodi ak ñi mu àndal ñëpp di liggéey bi. Nee na mi ngi leen di jot, mi ngi lay jotali seenu cant ñoom it. Nee na mi ngi sant secrétaire yi, di sant itam trésorier yi, di sant comptabilité yi, ñi nga xam ne ñooy nangu xaalis bi di ko compter. Nee na mi ngi leen di gërëm, di la seereel ay cantam ci ñoom, di santit commissaire au compte yi, di leen ñaanal, nga ñaanal leen sa borom gën leen a taxawu te jàppale ñu ba lépp li ñu liggéey sa borom nangul ñu ko, te sa borom jox leen xel moo xam ne dañ ko mën a defee ni nga bëggee. Moom na mi ngi lay seereel itam, mi ngi sant commissaire yi ci di la sant nag yow sëriñ bi, di la ñaanal itam sa borom yàggal la suñ kanam te wér, ndax nun dey dañ lay sagoo di la tiitaroo. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne kii dox nga bañ ne kuy sab sëriñ, ñu ne Cheikh Abdoul Aziz Moustapha, am nga sëriñ lañ lay wax, la ñu ne yaa ko baaxub sëriñ. Kon loolu yàlla na yàgg te sa borom lafal la cat, Yàlla bu la dara gàllankoor ci barkeb Cheikh Abdoul Aziz Bara sa maam jañ la tudde, ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ñuy ñaanal.
Kon nee na njaboot gaa ngi nii, taalibe yi, waa daayira bi, ñëpp a ngi nii. Nee nañ am, nañ wér, nañ yor te mucc. Loolu daal la Baye Karim wax ne na la ko wax, nga ñaanal ko mbooloo mi. Nañu am te wér te yor te mucc.
Daaru Tanzil xam naa daf ko xaw a.
Waaw.
Am am jeexal.
Waa Daaru Tanzil itam mi ngi leen di sant moom itam, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem. Waaw, xam naa da ko jël. Kon sëriñ bi, loolu mooy cant yi nga xam ne Baye Karim amoon na ko ci jiitu gii mu jiitu ci njiitul sëriñ Abdou Aziz Guèye mi nga xam ne mooy président fédération bi. Mi ngi sant nag waa adduna bépp rek, ndax fu waay nekk ci bokk ci kër gi rek, Baye Karim nee na cant googu ci Daaru Tanzil nga bokk, kon mi nga lay seereel cant googu. Di ñaan nga ñaanal nag nu wér te am te yor te mucc ci barke Sëriñ Touba. Yow itam yàlla la Yàlla aar, yàlla la Yàlla aar. Nan ñëpp ne sëriñ Abdou Aziz Mbacké yàlla na gudd fan te waa Europe, fu waay ne ci adduna bi kay, waa Europe ak ñëpp a ngi ci biir. Fu waay ne ci adduna bi rek, ca bokk ci kër gi rek, wala nga bokk ci taalibe yi, wala nga bokk soppe yi rek, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la ñaanal sa borom nangul lu sunub liggéey nag. Ñu ngi lay ñaanal nag Mbàkke, sa borom nga nangul lu sunub liggéey, ndax boo nu ko nangaloon rek sunu borom nangu na ko. Jërëjëf Mbàkke.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci ndigalul sun sang bi Cheikh Abdoul Aziz Mbacké laay jël kàddu yoo xam ne moo ko yëkkat ci moom, ci moom lañ ko yëkkati jëmee leen ko yéen. Di ñaan nag nanu Yàlla jàppale, Yàlla nanu Yàlla yombalal ba ni mu ko bëggee, buñ ko mënewul matalul tam nu def ci lu kawe. Yàlla na nu ko Yàlla jàppal. Rabbi asli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kàddu sëñ bi yéen ci taalibe la jëm. Nee na li ci jëkk mooy mi ngi leen di sant. Sant gi nag am na tàmbali waaye amul yem. Santuk sëriñ nag jëm ci taalibe, bu taalibe ba xeloo dana xam ne lu rëy la, xelam war naa dal. Ndax cant dafa rëy, bu la ko sëb sëriñ defalee war ngaa xool, war ngaa sant, santaat bu baax a baax, te loo nekkoon nga yokk ko. Sëriñ bi, seen taxawaay da koo gis, gis ni mu noonu, ndax xam ngeen ne màggal gi ñaari at a ngi nii yoo xam ne dogal suñu borom moo fi jaar ba nu gàllankooroon. Waaye nag Yàlla moom lum nam ba di ko def, dañ ciy ànd ak, dañ koy nang rek, nangu ko, ñu muñ ko, jàpp ko, xam ne itam lu mu jeexal mu jeex. Yàlla def na nag jeex na, dajalewaat nañ, ndax sëñ Moustapha moom ak cantam ak ñaanam ak bisam, buñ sañoon bis bu ne lekk lay doon, ndax yeyoo na ko, yeyoo na ko, ndax liggéeyal na ko boroomam, te itam boroomam fay na ko lu ko mate. Kon nii ngeen ko jàppee nag, ngeen ñëwaatee itam bettu ndox, foogoon nañ ne nii lay mel. Lii rek te bis bi sax ñëwagul, mel na ne yéen ñu namoon ngeen bis bi la. Loolu te lépp xam nañ ko. Ci yéene moo toll foofu, ci seen yéene tolloon ci sëñ bi, moo tax ñaari at yi rëy na lool te yàgg, ba kenn ku ne nag gëmewoo bis bii ngeen teel ko yëg nañ ci at mi yëpp, noog yéen a ko àndoon di ko waaj, fuñ ci toll noog yéen a ko àndoon. Kon bi ngeen defee ba tey jii ñëw tàmbali, te xam naa ne ba muy àgg nii lay mel, wala lu ko da koy dafay gën a yéeme. Sëñ bi nee na gis na lépp. Mi ngi leen sant nag, di leen gërëm ci seenub taxawaay. Bàyyiwul kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Te nag li ngeen def ba sëñ bi sant leen, bu leen ko bàyyi, ndax li leen war la, ndax taalibe kat amul lu muy sëriñam. Waaw, ndax li sëñ bi la wax naan taalibe nag dafa war a def di gënam ak sëriñam kal mayti bayna yaday xasili, day bàyyi boppam ak sëriñam ni néew di bàyyi ña koy defar. Nan nag Yàlla baax na, li sëñ bi sant lépp mën nan ko. Itam sëñ bi wax dëgg Yàlla mënoon na noo sant loo xam ne xëy na, waaye nag moom Yàlla da koo baaxee mu am yërmande laabiiram boppam ba pare mu sant leen li ngeen xam ne da ngeen ko mën a def. Te jëf boo ko defee, day tax day yombal pay gi, ndax buñ la ko santee nga def ko nu nga ko bëggee. Wax sëñ bi moo tax li mu leen di sant, wax dëgg Yàlla mi ngi nii de, waaye sant fi kenn lu kenn mënul. Dana dem sax nit ñi sax xam na am na taalibe yoo xam ne sax moom dañuy toog bu ñu leen seetaanee te soññu leen, Wax dëgg Yàlla du baax ci ñoom, danañ jax caare. Te sëñ bi nag moo wax dëgg Yàlla gërëm ne ku def daal xam na yéen a ngi def, yéen ñëpp kenn ku ne la nga nekk daal xamal sëñ bi ko. Li ma ngeen góorgóorlu nag te xam ne kii nu Yàlla booleel ak tànneef la. Yàlla tànneef na, ndax kër gi nekk kërug tànneef la, mii munu booleel tànneef la. Ndax wax dëgg Yàlla, ñi lañ ko joxoon ay waajuram, ay maamam joxoon ko waajuram, waajuram delloo ko ko, dafa yokk waaye dara wàññiku ci, dafa yokk. Wax dëgg Yàlla bu ñu ñëwaatoon tey jii kenn ku ci nekk da nga ne ah man de fi yaakaaru man dañ fa agsi. Te loolu nag ab passé ma ko taaw, te dafa xam mooy kan. Sëñ bi daa xam boppam, daa xam mooy kan, xam liñ ko jox, xam li mu yore. Te loolu nag boo àndee ku mel noonu mu xam mooy kan, xam li mu yor, ngeen ànd jëm Sëñ Tuubaa, mën naa daal sax ndax du la réeral. Booy réer yow yaay réer sa bopp, waaye boo ko joxoñee topp gannaawam faaw mu àgg, te bu àggee da nga àgg. Kon lii leen di sant, ngeen dolli góorgóorlu. Daayira yi ñëpp ñu ngi góorgóorlu, waaye kenn ku ci nekk it na jéem a gën a fonk rek, gën a fonk, te xam ne lii sëñ bi lii rek foofu rek la leen mën a liggéeyloo. Bu weesoo tool yi nga xam ne da leen ci woote ay jamono rek la, bu ñu fa demee mu jeex, daayira yi moo fi nekk. Kon boog ku fonk sëñ bi da nga koy fonkal fédération bi. Ngeen góorgóorlu ci, buñ dee teg ngeen di teg, buñ dee siyaar ngeen di siyaar, buñ dee woote ngeen di wuyu. Te fu sëñ bi woote nañ ko wuyu nag, ak lu mu so woote fu sore sax, ndax génn gu woote gu lu génn réew mi, te fu mu woote ci réew mi mënees na faa dem. Kon ngeen góorgóorlu te xam ne kii nu Yàlla booleel boroom yërmande la, boroom baax la. Ñu ngi leen di sant nag, di leen soññ nag. Cant gi nag itam mi ngi ci jiital itam ci soxna si nga xam ne mooy soxna Fall Mbàkke, ci muy mu taxawal ko ci wetu jigéen ñi nga xam ne lépp moo ko daay, moo ko moom bàyyiwul lenn, mi ngi ci yëpp, temps bépp mi ngi koy def, mi ngi koy def, bàyyiwul lenn, guddeeg bëccëg mi ngi ci. Te soxna si nag ak baaxam moom kenn du ko nattable itam, kilifa la goo xam ne daal moom xam na li muy def. Ñu ngi ko ci sant, sëñ baa ngi koy sant nag, di sant jigéen ñi mu àndal ñëpp, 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 ñëpp. Gannaaw loolu sëñ bi nee na ngeen dellu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax itam kat jaamu Yàlla nag moo jiitu lépp, moom lañ fi indee sëñ Tuubaa mi fi ñëw. Diinu siwa islaami laa yahmadu indal ilaahi wa bi nu jaddidu. Diine islaam la fi fekk, indi ko suñ borom sas jox ko muy dib cëram, war ko yeesal te yéen la koy àndal. Kon boog képp koo xam ne yaa ngi jëf te ne ci Sëriñ Tuubaa nga yaakaar, lépp loo def loo xam ne méngoowul ak lislaam, xamal ne jooyoo nga ak Sëriñ Tuubaa. Te itam luy tax dëgg Yàlla li nga def Sëriñ Tuubaa gën, ndax koo xam ne daa ñëw di yeesal, boo ko mun loo indil kuy bale wala raxas, boo ko indil saabu indiloo ko bale, waroo ko indil ab taq taq, te sëñ bi dafay raxas. Kon boog képp koo xam ne yaakaar nga sëñ bi ànd ak moom, na ngeen fekk ci loo nekk lu ne ne lu leer loo xam ne ëllëg ku la ca fekk du la yedd. Loolu ndax moom mii di wax dëgg Yàlla, addina du ko jam mukk, ak bokk du ko jam mukk, lislaam du ko jam mukk. Lim nekk xam na ko te ci la war a nekk. Kenn mënu ko fee fekk ne ko sëñ bi de lii xam naa nangam ak nangam, loo ko fekk lu ne ca la war a nekk la. Boo ko yaakaaree nag ànd ak moom, bala ngaa jëf lenn seetaatal sa bopp ba xam ndax li ngay def ak lim sëñ bi nekk ñoo ànd. Sëñ bi nag gis ko nga sori koo yem, foo mën a toll nga ma nga lay gis. Nga gis ko nekk nii mu nekk ci moom, nga nekk Ndakaar wala nga ne Amérique, jàppal ne sëñ baa nga lay gis. Ndax loolu mooy tawxiid. Tawxiid dañoo wax ne booy jaamu Yàlla na nga ko jaam mu mel ne mi ngi lay gis. Ndax bu fekk bu la wóoree ne li ngay def Yàllaa ngi, wóor na ne Yàllaa ngi ci teg bëtam, da nga am yoo xam da nga ko jomm. Xam naa nag yow gisoo ko, waaye moom Yàlla mi ngi lay gis. Kon boog boo yaakaar ne boo ko yëgee suñu borom dana la yedd. Noonu la mbépp demee. Sëriñ bi itam loo yëkkati yaakaar ne boo jàkkaarloog sëriñ bi dana la yedd, boo ca dugg, bu ca laal, bu ca jege. Ñu ngi leen di delloo ci mook taalibe gi nag, loolu mooy taalibe gi. Sëñ bi ngi leen gërëm di leen sant. Nu ñaanal nag suñ jàmbaar yi nga xam ne jóge woon nañ fi te ñoo fi nekkoon, muy Abdou Aziz Guèye ak sëñ Dame Fall. Jotaay yi ñoo ko daan jiite, waaye nag dañoo jiitu. Yal na Yàlla fay seen jëf. Te am nañ ci ñoom, rafet nañ ci ñoom njort, ndax li nekkan ak ñoom xam nañ ne amu ci kenn ku doon naxa saa ñu koo xam ñëpp kenn ku ne la nga def dëgg la ci yow. Muy sëñ Abdou Aziz Guèye di sëñ Dame Fall. Wax dëgg Yàlla ay xandeer lañ, ay gopp lañ yoo xam ne dañoo damm ci waar wi. Kon boog ñu ngi leen ñaan, di ñaan ci barke Sëriñ Bara mi ak sëriñ bi ñu yaakaar, Yàlla na seen tëraay sedd.
Ñu itam nu dakk yàgg ko yàgg leen di ñaanal te xam ne nag loolu rek moo fi ne. Murit du noppalu, day wàcc. Ku dem ba jeexal nag ba wàcc nga wax boobaa nag mën na ne wàcc nga. Lu tant que nag bis boobu ñëwul na kenn ku ne jàpp ne liggéey bi ngi sa kanam te du jeex. Sëñ bi nag loolu rek la fi am loo xam ne mi ngi leen koy digal, di la ko sant, du leen woo ci leneen mukk loo xam ne bu ne ko méngoowul ak li nga xam ne moom la fi fekk. Gërëm na leen, sant na leen, di leen ñëpp nag nu bokk ñaanal ko, ndax ak yàggam fi day sunu sag la, sunu sutura, sunu njariñ la itam. Ndax kat koo xam ne li mu ko kii waxee léegi, foo génn ñu ne la kuy sa kilifa, kuy sa wasila nga sëñ Abdou Aziz doom sëñ Moustapha, ñu akasa lañ ci wax rek. Loolu nag ku ko Yàlla may da nga koy xam, nga jàpp ko. Ñu dellu góorgóorlu ñaan nag bis bi Yàlla li fi doxoon ba nga xam ne gàllankooroon nañu ko, Yàlla na ko Yàlla teg, Yàlla mu amati ci réew mi. Réew mi Yàlla na ko Yàlla muy def réewum jàmm, defal ko réewum jub, def ko réewum dëgg, réewum liggéey, liggéeyum bëriñ Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa rek a fi nekk. Loo man di dégg ak koo wax wax ak foo yandi yaakaar da wax ji day bari rek, waaye bu pënd bu bëree Sëñ Tuubaa rek ngay gis. Sëñ Tuubaa moo fi ne tey, moo fi ne ma ëllëg. Zimaam wara asli la dallaay fi yaddi wa maa rumtu min malikin xaada an yadd. Lépp lu nit yaakaar, nga yëg ko, nga yëgoo ko, nga nangu ko, nga bañ koo nangu, bu sa aajo fajoo Sëriñ Tuubaa ko faj. Ku sa aajo faju ci ak nga bëgg, nga bañ, nga xam ak nga xamul, Sëriñ Tuubaa ko. Te kii nu booleeg Sëriñ Tuubaa nag ci la ñuy fajee suñu aajo. Waaw, wax ji xawaaja lazina daamoo fi xidmati wahabloo maraam. Kon boog ni nga ko ñaan moo xam ne lim ñaan Sëñ Tuubaa ñaanal képp koo xam ne yaa ngi sax sama liggéey, sama ndigal di ko li ma liggéey li bëgg na ma ko bëggee, mi ngi ñaan suñu borom mu faj sa aajo. Kon boog yéen ñii ku ci amul liggéey, amoo loo, Yàlla na la Yàlla wutal loo jàpp loo xam ne da ngay am teraanga joo xam ne kenn du la dàq joxe addiya, ndax seen xol yi addiya rek la fees. Da ngeen am ngeen yéene ba fees dell, da ngeen amul lu ngeen joxe, waaye Yàlla na leen Yàlla jox lu ngeen joxe. Yàlla na leen Yàlla jox kenn ku ne nga dema dema dem ba li nga bëgg a defal sa sëriñ nga defal ko ko. Yàlla moo ko am, ndax ku am moo la jox, ku ñàkk moo la ku am su sa njàmbaar, ku ñàkk itam du sa ci yaafus. Yàlla mooy séddale risque yooyu, mooy joxe wërsëg ku ko neex, moo koy jox ku moo koy nangu ci ko neex. Yàlla na nu koy jox te bañ di ko nangu. Yàlla na nu Yàlla booleeg suñu sëriñ bii. Yàlla na Yàlla sàmm taalibe yi, guddal seenu fan. Ñu ngi koy sant, di sant ñëpp ñi nga xam sa mag juróom yi nga xam ñëwoon nañ fi itam tey jii, ñoo yenn daan yendu fi ñoom ñëpp. Kenn ku nekk na xam sëñ bi yeesal na këllëreem ci ñoom, ndax seenu baax rek la. Ndax bu sëñ bi newoon fii ñu koy xatal, xëy na li sëñ bi bëgg du man, waaye Yàlla daa def ñoom ñëpp ñu xam ne kii kilifaam lañ. Kenn ku ne nga bàyyi jàpp bis bi, nga bàyyi sa yitte, ñëw nekk yenn koog moom, ànd koog moom, waxal ko ne loo nekk noo ngi ci, donte sa kili suñ kilifa la, seen kilifa la, waaye loolu nekk mi ngi ci. Loolu dafa rafet ci ak kër, dafa sedd xol. Ñu ngi leen ci sant. Sëriñ fi ñëw ñëpp xam nañ leen, kenn ku ci nekk jarul ñu jaar seen tur, ku fi ñëw xam nañ la. Sëriñ bi sant na leen, sant na leen bu baax ci seen taxawaay, di sant na leen ñëpp, ñu ngi leen gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa rahmatullah. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, sang bu tedd bi ñu ngi lay nuyu, di lay siyaar baax, di nuyu mbooleem kilifa yi bi toog yëpp, di nuyu sama mbokki taalibe yi, di jéggulu ci kàddu yi nag. Dafa am kàddu yi ndigal rek la ak soññee ci liggéeyu sëriñ bi, ndax dafa am bàq bu tooy xépp boo xam si ne dafa taxaw muy këru Mbàkke Kajoor gi. Nu xalaat ne tey jii kat dañoo bëgg ñëpp jaayante ci këru Mbàkke Kajoor gi. Li am solo nag mooy na xam ne kii nuy liggéeyal mooy sunum sëriñ Touba. Këru Mbàkke Kajoor mën nu koo sos lu mat 3 at, mënta fexeegoon bañ jébbale caabi ji. Kon li am solo te wér mooy ne maa ngi ñaan mboolem góor Yàlla go ne fii nga yëkkati sa addiya joxal nu ko Moustapha Der. Soxna yi ñi ngi am soxna dina jóg taxaw nu joxal leen ko bi def nu jëkke ci ñun ñii, te xamante ne fekkente ne tey lii wax dëgg na ci ñun, kër gi war nañoo jébbale caabi bu yàgg. Góor ñi toog fii bu doon def weer wu dee góor gu ne jaayante 1000, jigéen 2500, danay fexe ba weer na nekk 4 millions quelque. Kon nag li wax bu dëggoo ci ñun, war nañoo seetaa suñu bopp. Président fédération, maa ngi lay nuyu di lay gërëm, di wax nga soñ ci fédération bi këru Mbàkke Kajoor gi, ndax dafa am yeneen i sas, yeneen i liggéey doo wàcc suñ kaw te mënugut a ñëw. Wax nga ko léegi, nee nga léegi sëriñ bi kat war na noo liggéeyloo, waaye léegi mu liggéeyloo mu taxaw ba léegi mënu ko te sotti. Loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ cee seetaat suñu bopp muy kër Mbàkke Kajoor. Man nag la ma wax may Ablaye Sadi, la ma jaayante woon ca commencement ba, loolu laay jaayantewaat, dinaa joxe njëgg incha Allah.
Suur ba nga dajee fédération la ma jaayante woon, jaayante war naa ko, dinaa joxe njëg gi nan ma laaj mu toll naa joxe. Yéen góor yàlla yëpp maa ngi ñaan fekk ma fii joxe ci nga mooy këru Mbàkke Kajoor gi, ndax kër gi dafa war a àgg. Li cool yi bari bari, wax ji bari bari, kër gi moom fi mu toll nii lu war a àgg la, lu war a àgg la nag, ndax am naa ko, mën naa ko, def naa ko, des ko dañ ko war a jëfee. Sëriñ bi bu fekkee dañ koo topp te liñ ko toppee ba nu sas nu at lu mat 3 at yàlla war a ñaar mënta àgg, loolu suñ gàcce la ñun taalibe yi.
Ba ñëw na fi jëwriñ. Waaw, maam ñëpp gis nañu taxawaayam ci tool yi ñu nekkoon. Maam Gumba moo nuy suñ, mooy suñ kilifa nun ñëpp ñi taalibe ci sëriñ bi. Kon boog bu ñëwee su nga xam ne ñeen taalibe yi seen kilifa ñëw na. Kon boog ñu ngi koy ñaanal moom itam ab taxawaayam yàlla dëgëral ko, yàlla na ko yàlla bàyyeeg sëriñam bi ci mu liggéeyal ko li mu ko bëgg a liggéeyal lépp. Ab rafetlu nañ ko, ndax lu day naka tool yi ñaan yi Tuubaa ñaan yi bu ñu ko joxee ak na mu toll te amuñ ci benn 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 jaax jafe-jafe, na mu ko bëggee la ko sëñ bi defee ba pare moom di laaj leneen. Kon boog nga xam ne kii ak kuy wane yoon la. Bu leen yàlla jiitalee nag doon leen ki jar jëwriñ joo xam ne dafa jiitu du wane yoon, di leen koy yombal. Kon moom sëñ Maam Gumba moo ñëw léegi doon di ziar, ñu ngi koy sant itam turu sëñ bi, di ko ñaanal itam ab taxawaay am dëgër. Li ma fàtte woon wax rek mooy gone yi nga xam ne itam ñoo fi nekk nag tàkk tox, maanaam li laan wax naa leen ko léegi ci interview bi. Ah, ñoom la fi yàlla teg, ñooy wutu mag ñi, ndax mag ñi xëy na am na ñoo xam ne lañ mënoon mënatuñ ko, gone yi nekk fi, waaye seen taxawaay dal na xel, ndax këru Mbàkke Kajoor gi ñuy wax, wax dëgg yàlla li ci ëpp ci ñoom la jóge. Kon boog ñu ngi leen ci sant di leen gërëm, ndax ñoom dëgg dëgg dañuy jaayante rek lañ fi, ay jaayante lañ ko defee ba mu agsi fii. Ku leen ci fekk dañ leen di fekk, waaye ñoom ñoo ko engagé ñoom rek, ñoom xale yii. Kon boog ñu ngi leen di sant di leen xamal ne ñoom itam ñu ngi ci yoon. Yal na leen yàlla jàppale, yàlla na bu leen cat dugg, nga xam ne noonu rek mooy yoon wi. Ñu ngi leen ñaan na ngeen tàllal ñaan, xam ne xolam sedd na. Ñu ñaan leen bu subaa ñu jublu ci màggal gi, buñ fa jógee ñu ba demee demee ak jàmm. Bismillah.
Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa daaru Tansiil. Ma joota jéema fas way ca mbër ma, tey sàkku war ma fa daaru Tansiil. Ma am fa aw sas ba noppi yaafu.